Wuli, laa ilaha illallah, Wuli ndengeeñ na ko ci 120 kilos lay bëreel fu mu ne nii, te waa ji mbëru MMA la, champion d'Afrique la. Gis nga Wuli dox na ci kawam. Wuli cokkaas na, direct direct droite, dóoraat na, jël na tànk ba, guitare ëlbati, laa ilaha illallah. Médoune, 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 Médoune. Mbokk MPROD TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Tey nag dañuy dox di dox di dox ba dugg ci ruq, fekk fi benn jàmbaar boo xam day préparer combat. Ñu ne ko nag bala ñoo jàll am nañu waxtaan ak yow. Wuli, maa ngi lay nuyu. Fii ñu la fekk mooy fan?
Saal ba maa ngi lay fay. Di nuyu Madoune, di nuyu 95, di nuyu MPROD ak People 221. Fii ngeen ma fekk mooy fitness vert. Jaxaay ci biir doore bi. Saal bi nga xam ne vraiment mooy sama saal. Modou Lo sax da ngeen na dem, mais chaque jour muy dem, mu ngi foon. Fi day entraîné ñëpp, ñoom Fara, ñëpp maa ngi di ziare. Fii nag dafa am coach bu mag mu muy sama xarit Bamba Sène, di def MMA. Depuis une semaine ñu commencé ñëw fii xeex, takk gaa xeex, parce que combat bi dama bëgg mu mel ni MMA.
Egsi gu ma ci loolu. Wuli, le 12, juróom benni mbëru Bawal di bëre ci benn fan, nga bokk ca biir, bokk ci ñi gën a mag, bokk ñi ëpp tur, te xam nga ne diggante Réfane ak Bawal ak Bambey gépp kenn du des, juróomi pàkk yeeg ñaar benn du des. Wuli war a ñëw jàkkaarloog Boucher. Bis boobu ndax bisub daanu la wala bisub ndam la wala bisub lan la?
Saal ba depuis 2003 baa ngi bëre.
Ah.
Mais ma ñàkk sama ndey.
Da ngay wat.
Ak ma ñàkk sama baay.
Waaw.
Ak sama bakkanu doom. Combat bi laa gën a fonk ci combat bu moom mos a am ci àddina.
Nga ni lan?
Billaahi barke Mohamed. Sama bakkanu doom laa la gënal. Combat bi laa gën a fonk ci combat boo mos a am sama àddina. Xam nga lan moo tax?
Lan moo tax?
Bàyyi dafa def loo xam ne mos a am ci làmb.
Mooy lan?
Jël ma Tapha Tine, Kewel, Mbay Guy gi, Ñagas ak Boddi. Ñun ñëpp dek Bawol mu boy nu ci benn bés. Te lii defe naa même bu passé dootu amaat ci histoire làmb. Combat bi dangaa war a jàpp ne képp ku yeewoo, waxuma Réfane, képp ku yeewoo Bawol, muy góor muy jigéen, combat bi di nga ko ñëw seetaan si. Boo ñëw seetaan si, yaa ngi toog télévision bi Di seetaan.
di seetaan.
Te stade bi bu dimanche ngeen xam ne Bawol Bawol mooy làmb. Man nag ñàkkuma jom, ñàkk jomu samay mbokk yëpp toog, samay naw yëpp toog, ma ñëw di wane ñàkk jom. Barke Mouhamed, bu ma fa bëree ba dee fa sax, maa ngi wax samay mbokk yëpp nañ ma fa suul.
Ñu suul la, ñu suul la, soo fa daanu ñu suul la arène nationale.
Barke Mouhamed, loolu laay ñaan, ñu suul ma fa, ma xam ne fi samay doom bu ñu magee ñu xam ne fii si seen papa bëree woon ba dee fi. Le 12 damay tegi sama bakkan, barke Mouhamed, teg ko ci dee ak wala dun wala am ndam, barke Mouhamed.
Mais man damaa gis nga jëm ci lutte avec frappe, maam bëre dóor, ma ñëw fekk la ngay entraîner MMA. Da ngaa bëgg a rey kii wala la?
Bamba mi dama koy sant.
Sa coach.
Coach. Mosuma li may def nii. Woon na Seydina Mohamed, 15 ans yi def naa ci lalam ji, 2003 laa dugg ak ren muy 20 ans. 15 ans yi mujj yëpp def ma lii.
Mu entraînement bi ngay entraîné, mosu ko entraîné.
Peut être Sa Thiès, barke Serigne Bamba, entraîné ma lii. Combat bi maa ngi rappelé ba may bëre caat bu booy bambara. Ca kalaaf ba. En 2009. Ma jël ko, ñëpp ne ma caat moo la mën, caat da koy daan. Dama tëdd sa bu guddi ma jóg di dem entraînement. Dama tëdd bu guddi may jooy, ma xam ne ñëpp ne moo mën te mënuma, barke Mohamed.
Da nga ko bottee bott bu rëy ba.
Barke Sëñ Bamba. Combat bi nag moo ñëwaat. Si damay bëre këccëb. Ñu li ma gën a naqari, ñu béy mu ne bu ma jàppee lam bi jeex. Te barke Seydina Mohamed, këccëb bu nu jàppantee dinaa ko dóor kanam gi yàqu.
Man jàppante laa gën a mën di.
Yow soo jàppante doo bëre, xeex bi nga koy saxal ba mu sax.
Ketchup bu nu laalantee kor laay def wàcc, dinaa ko doo ci famille fii Bamba ma ëppal kil bi famille ngaam gi. Am na benn boobu rek Kayaar moo gën a garaaw Ketchup, gën koo mën a bëre. Bi comme li waxoon, bu jàppee wuli lam bi jeex. Ma entraînement jàpp boobu maa ngi ci écrit parcelle mbooloo. Bi nu jàppantee bi ma ko Moussa Dioum. Billaay wallaay, bi ma ko koree, bi ma ko éperculé, fii laa ko door daa jaaxaan.
Waaye yow lii ngay wax ni, est-ce que Boucher du delloo avance?
Delloo avance kay amatul. Damaa xamal ne leen Sénégal gépp laay jël témoin.
Mooy.
Bu kaa mi ñëwoon ma waat ko.
Looy waat?
Barke Seydina Mouhamed, Ketchup dina bëre combat bu mu mës a bëre ci àddinaam, ci mitti, ci tàng, ci njàmbaar.
Yow waa ji da nga kaa bëgg a génn làmb ji wala lan?
Waa ji moom keroog wax na ko, nee na du mbër comédien ba pare. Li ma gën a naqari.
Mooy lan?
Kuusa bi ma tuddee.
Nu mu tuddee nga ne?
Kuusa.
Yow mi.
To barke Serigne Bamba, ku mu mës a bëreel maa ko gën a garaaw.
Nee na dootul entraîné ndax yow daanaka day ñëw jaar jaal dem yoonam.
Man moom wax dëggu si Yàlla, dama la géej naa def deux séances, trois séances par jour. Laa dama ñëw fii, dama xëyoon dawi longue distance, ñëw ànd ak Bamba, ñu def boxe MMA. Bu ngoonee ma dem contact, dama yëg dun ba pare contact. Lii géej naa koo def presque 15 ans. Ba ma jëlee avance bi ba tey sama mat laa jën di tëj ci suuf.
Doo yëg ci kaw, da ngay bañ ko la jàpp.
Su soxna si yëpp.
Soxna si ñaata jour ngeen gisantewul?
Libéré barke Mouhamed, dama ne ba ma jëlee avance ba tey mosuma am combat jën mat laa. Dama doon am combat maag sama soxna ñooy bokk lal ba su may bëree sax ñooy bokk lal bi.
Ana soxna si, mi ngi dëkk wala da nga ko génne néeg?
Moo waaw, mais man sama kër yaatu na, maa am néeg boo xam ne man da nga fa nekk lal fa sama mat laa teg fa 9 heures tëdd naa.
Da nga tuxu.
Waaw, parce que combat bi moom. Combat bi dafa jar du Ketchup. Du poussé.
Taxulaa jóg.
Bés bi la.
Ah d'accord, bés ba.
Bés bi moo rëy.
Bawol da kenn du des.
To Tapha Tine dafa ma ci sest boo xam ne dafa ma.
Ya moo ko war a soqi.
Tapha Tine dimanche sax dama waxoon ne ma. Dama nga xooli sa waa ji. Li muy bëree xam naa yàmbaar la tey du fa def dara.
Nga ne Tapha Tine lu mu la wax?
Dimanche la ma woo 5 dama xool sa waa ji.
Am yàmbaar la.
Am yàmbaar la, xam naa tey du fa def dara. Ba pare combat bi ni ma ci Tapha Tine di wooyee. Tapha Tine musuma kaa ñu contact. Kaw daf ma woo na wule est-ce que yaa contact? Ma ne ko maa ngi contact ak Bismi Ndooy. Mu ne ma non. Waaw.
Bismi Ndoye mu Dakar.
Barke Sëñ Bamba ñoo Waaw, mu ne ma est-ce que yaa ngi contact ak Bismi Ndooy?
Bismi Ndoye bu Yékini.
Ma ne ko maa ngi contact. Loolu dayu ko mu woo Bismi Ndooy laaj ko.
Mais yow sooy contact ak Bismi Ndoye, mais sa adversaire du des ndax Bismi Ndoye moo ko sut, moo ko ëpp.
Te mën a bëre.
Waaw.
Di entraîner, xam nga Bismi mooy moo ne voog lay garder.
Waaw.
Chaque jour mu ngi olympique di entraîner. Ku mën a bëre am doole. Ci moom lay contacter ak ay mbër séréer guddi gi. Tapha Tine bi ma ko waxee gëmuma ndax bëgg lam ji gëmu ko bëgg woo Bismi Ndoye la laaj ko est-ce que wulli mu ngi contact ak yow. Bi ne ko mu ne ko bu ko yërëm parce que combat bi dafa war a gagner. Yëkkati protéine. Po bu mag may ma ko. Barke Mohamed ne ma entraînel lamb ji sa lamba.
Est-ce que xam nga la moo tax Tapha Tine di loo?
Parce que nee na ki da koo sonal.
Te encore tamit yaa ko war a soq ci bis bi.
Maay voilà, maa war a soqi parce que xam naa ne dafa dem ci sëñam ñu ne ko su wuli soqe rek bu neexee rek yëpp neex. Mbay guy gi sax su mu woo ma kewel damay tiit sax. Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp yàlla war a soqi.
Mbay guy gi bii kewel la ma woo kewel ku ne woo ma góogol moo tax lam ji damaa bëgg a soqi to man xam naa ne Ketchup wax na ko man ku ma daan nga takk, ku ma daan sax nga takk lam ji su ma suqee reefan.
Waaw.
Ñëppay wuli te damaa bëgg su boobu ñun ñëpp daan ñu ànd dem reefan refa nekk feet ba pare sunu maire bi Jib Thiaw mu ne bés boobu mosul ñëw lam boo xam ne pay nañu ko. Mais lamb ji mu ne day invité maire yi nekk ci département Bambey bi yëpp.
Cey ku ci daanu.
Ñu ànd ak moom ñëw seetaan si lamb ji.
Jokkel daa bëri ba pare Ma ne ko yow tey dañ laa nga ñëw ci làmb ji loolu kenn mësul gisee. Mu ne moom ay loxoom fonctionné wul, maanaam dañ koo jàpp ci gàllaaj. Te damay xalaat na yow mii yaa gën a soxor Jokal, yaa ko dàq xeex, te arbitre su sifflé yaa ngi ci kawam. Est-ce que du téye sa loxo yi?
Barke Sëñ Touba, buuse su ma ko dóorut CNC ngir Yàlla bu ma fay ka.
Soo ko dóor ba mu tëdd.
Na ànd ak 100 sëriñ ca làmb jam te barke Mouhamed na ma sa CNC biteel bu mu mat sangoo gu mu mat talal mat foqati ko takk ko biteel bu mu bu teg ma mën ko jot dinaa tuuroo. Gëm ma yooyu, gëm ma ay sëriñam ñi may ñaanal. Barke Seydina Mouhamed dina ko ñaanal. Man xam na kilifa yi may woo ci combat bi di ma ñaanal ak sëriñ yi nar a ñëw ca lamb ji ànd ak man. Actuellement ni képp sëriñ yi ma waxagul dañ ñëw ci lamb ji am na 10.
Ñaata sëriñ ñoo la engagé?
Sëñ Madoune Diouf. Bambey. Nee day ñëw. Sëñ Allah borom Bambey nee day ñëw. Sëñ Modou Faye. Saltige nee day ñëw. Ngañ Jaañ saltige Diourbel, kooku ñëpp xam nañ ko, lam rek la bëgg. Nee na day ñëw. Ousseynou Tine nga xam ne waa Géej waaye xam nañu ko. Ousseynou Tine saltige Réfane. Mos ta wax sama combat, mais combat bi daf ma woo ne ma sama combat la. Maa lay andi lamb ja. Tine loolu la wax dem.
Nee na ne buuse nee na Tine 2 at a ngi mbër mu indi ñu daan ko.
Dina ko dégg. Gën naa mere Tine moom waatal na ma ne ma combat bii lu ma mës a def ci lamb ji dinaa ko def. Ah, ñaabu ndaw moo ko andi keroog.
Moo ko indi keroog.
Moo ngem ñaabu ndaw.
Mais dama gis keroog seen face à face.
Ba pare am ma am sama sëriñ Madoune.
Waaw.
Am dama sama téléphone moom ma woon leen. Xam ngeen Salif Sadio.
Salif Sadio.
Rakam.
Bu Casamance.
Rakam barke Serigne Bamba dem def ma woo ne maa ngi nii ci jalang yi. Waxal loo bëgg. Weddi gis bëgg ci barke Serigne Bamba. Te nee na dañoo ci làmb.
Kon làmb ji jaral na la dem Casamance yow.
Xool kii rakki Salif Sadio.
Waaw, kii rakki Salif Sadio la. Yow li bii Casamance nga nekk di.
Cheikh Omar Sadio.
La ilaha illallah.
Jalang yi fii muy nekk ni ci àll bi jalang yi.
Man fii dama fay gisul nit sax.
Ci bois xanaa ma bu subaa da nga may waaw da nga may bi bi ñu def sacrifice ci bois sacré bi. Yëpp jaana ma ba Sëñ Bamba mu ngi nii.
Làmb ji jaral na la lii.
Trop moo ma woo sax nga xam ne maa ngi sant Yàlla ak yeneen kilifay sëriñ yoo xam ne ñu ngi may woo dama laa bëgg a ñaanal pour nga am ndam. Moo tax lamb ji dama ko ne sëriñ bu koy ñaanal na ko ñaanal. Saliou Diouf laa tudd.
Yaa ko jox loolu.
Barke Mouhamed. Damaa bëgg a woo woon nit ñi ñu gën a seen xel ci affaire sëriñ. Gis nga sëriñ yi. D'accord de, waaye fit.
Ak fayda.
Fit ak jom ak fula. Lay mooy eggale.
Mais dama gis keroog ngeen taxaw jàkkaarloo mu indi gàllaajam nga sottee ko naan ndox mi.
Dama ko doon won ne sa galaaj baaxul. Ba pare signature ba li ko rëy dama ñëw keroog mu ne wula amul doole te fekk su boobu dama nekkoon reefan son añuma. Gis ko dama guddee son. Muy barke Serigne Bamba Mbakke Bamba ko ëpp doole.
Kan ko ëpp doole?
Bamba mii.
Waaw, kii moom moo ëpp doole ci.
Fuuf.
Waaw, kii moom bokkuñu moom.
Te duñu contact contact mu ci xeex bëre. Man bëre damay bëre dóor. Gis nga bëri danoo war mbër bu am combat. Di def bëre dóor. Ñëw saal xeex bëre dóor. Loolu mooy mais contact neex na, mais man lamb ji dama koy nokk ba mu réglé.
Nga ni lan?
Barke Serigne Saliou Mbacké ki dem xam na ni ma sasuma ko dara. Na taxaw, na toog, na daw, na ma engagé lu mu mën a def dinaa ko duma.
Ni mu bëree dimanche su ko bëree ak yow taxaw nag.
Du ko bëre. Barke Seydina Mouhamed may lancé appel amateur yi ak supporters yi, man li may bëre laay wax duma fen. Ñëpp bu abit bëgg su soufflé bu kenn woyu téléphone. Ku yéex doo gis du may. Prit maa ci ko.
Waxaatal ma dégg nga ne lan.
Supporters yeeg ah yéen ñii reporté.
Waaw.
Bu ñu abiti lam bu kenn woyu bu kenn xool fen.
Bu kenn wuyu téléphone.
Ku soufflé bi laay xaar.
Moo ko fa ba.
Pirit maa ci kawam. Len nag la bëgg ma parax paraxi mu wàcc paquet ma. Man xam naa loolu mais xeex bi may xeex. Doo paquet to bu nu jàppoo xee bu ma koree bu ma koy yéenee éperqué barke sëñ Ba Mbakke kat ab lay def.
Yow kii ma mën ko. Mais la làmb ji ma dégg bii passé mook Jokkel ñu ne combine la. Te loolu moom nit ñaa ngi koy laam-laamee.
Mbay laa rek mu wax ko, Mbay wax na ko te waat na ko.
Waaw.
Loolu aussi bu dee am non, mais nag man wax dëggu seen damay kaf, damay wax dëgg dëgg. Gëmu ma ne Jokal dina combine ak Ketchup.
Dégg naa ay millions lañ ko jox de.
Non, parce que man mi xam nga man la moo tax ma bëgg a bëre ak moom. Même bu nu maxi ñu ne combine la. Moo tax billaahi doo maxi.
Wulli nag da ngaa bëgg xaalis de.
Xaalis neex na, mais Ketchup bu ma ko daanee, est-ce que xam nga ne maam Ablaye Fall, trésorier général, trésor public. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Bu du woon moom, lam ji dina miti. Damaa dem ba bureau mu ne ma: "Wulli, loo bëgg ci lamb ji?" Première fois ma ne ko sama oto dafa paan. Mu yëkkati 1 million jox ma, ne ma defaral sa oto. Ma defar sama oto di dem dunia, mu waat ma semaine bee. Ne ma loo bëggaat? Ma ne ko damay dem voyage sarax yi. Mu yëkkatiwaat jox ma. Te nee na ma di ñëwaatal, ma yëkkati lu bari jox la, nga pare wut ay billet ñëw stade. Kooku mooy trésorier général trésor. Xam nga trésorier moom. Trésor sax, trésorier naytaan rek neex na, waaye trésorier trésor. Fa la xaay bi foofu neex na de. Loolu ma naqari. Bilaa day fen, day fen, day fen. Nee ko wul ne da ngay fen, waxul dëgg. Day entraîné, day fen, damay nax. Buuse da ngay fen. Da nga may bëgg a tëgg xel, yaa ngi entraîné. Buuse li tax nawloo moom, loolu ma naqari. Est-ce que xam nga ne Buuse su ma respecté woon, bu doon damaa respecté, mën na ma naan, mën na ma daan, parce que man kon dama koy xeeb. Mais dama gis que ne respecté wu, parce que bu dama gën a xam ne wul coup ça la.
Tout ça.
Mooy ree ba pare dessert, xam nga yooyu damay miti. Maanaam man ku ma xeeb ma daan.
Da la dépassé sax, da la dépassé.
To ma koy waatal ne ko na laaj ñi ma bëreel ñëpp. Mosuma bëreeg nit to encaissé wul sama coup bu mitee miti. Na laaj Sa Thiès. Coup bi ma ko noq moom it.
Mais man ñi nga bëreel, genre xeetu mbër yi nga bëreel, doo ko fàttali nit ñi ñu xam ne yow mii mbër kaamil nga, doo comédien.
Merci. Ñu bëri dañ maa bëgg a duggee ci comédien, te man sa saal. Man bi Yékini Junior laa jëkk a bëreel.
Yékini Junior.
Barke Sëriñ Bamba Mbakke. Bëreeg Ousmane Toucouleur. Sagwaar bu Pikine mbooloo. Maa ko jëkk a daan fii. Sagwaar Waaw.
bi Tidiane Faye daanoon.
Daan Caat Booy Bambara.
Bambara.
Daan Tidiane Faye en 2005, maa ko jëkk a daan Tidiane Faye.
Tidiane Faye bu Lamsar.
Combat Balla Gaye Papa Sow. Man ak Tidiane Faye ñoo bëre. Ma bëreeg yu bëreeg Dominique, bëreeg ay Scorpion, ay mbër Jeylaani Puy, bëreeg Armée. Bëreeg Diène Kayre, bëreeg Feu Rouge. Bëreeg doomu Jalaaw. Bëre ak Marley.
Keroog bi nga xamee ni Cheikh Niang muy dóor gaa yi daan, yaa ko fi jëlee.
Cheikh Niang.
Waaw.
Dem woo na ma. Xam na ma.
Kooku xeexkat la.
Dem woo na ma, waatal na ma ne ma Ketchup ni nga ko mën a sax, parce que lii muy bëre te man xam naa lii xeex man boo xeex moom di nga ko rëy. Barke Alaaji Falu mag Cheikh Niang, man rek a ko mos a doom mu daanu presque.
Moom kay da daan dóore moo.
Ko quatre fois laa ko dóor mu daanu.
Quatre.
Ñeenti yoon laa ko dóor mu daanu Cheikh Niang.
Mbir waa ji dellu avance bi.
Benn bi Reefan.
Man ba Tëngéej.
Benn bi Tëngéej, benn bi Jube, benn bi Sambe Sambe.
Tëngéej. Sambe dëkkam dëkkam.
Boo ña nga fa.
La ilaha illallah.
Dama koo dóor ba dugg ci nit ñi, man dof laa. Ketchup, barke Sëriñ Bamba Mbakke, buy tëdd na ko yeewuwaale, buy xëy na ko xëyaale, buy lekk na ko lekkaale. Combat duma dinaa xeex bëre, du may ñëw négocier wu ma, bu may rëy na ma rëy, man su ma may rëy dinaa ko rëy. Barke Alaaji Fallu.
Tey nga de.
Tey ma
Maa ngi nii en face Wulli, wax ji dina leer tey.
Waa Ketchup.
Laa ilaaha illa.
Ketchup. Def ko mel yow. Din laal. Allo.
Allo, waaw.
Waa Ketchup, xanaa ngay nelaw.
Koogal la.
Man la Wulli.
Wulli, naka mu, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi jàmm bu baax a baax a baax.
Yaa ngi waajal.
Bu baax a baax a baax.
Loo waaj xeeb ko.
Ah.
Ma ne loo waaj xeeb ko.
Loolu laa wax. Yow nag dégg naa la nga ne dootoo entraîné.
Man barke non, man Wulli, man nee naa parewuma woon pour yow. Parce que man sekkuma ak yow lu may jàppante, sekkuma ak yow lu may bëri ak yow.
Bu dee doole maa la ko ëpp, bu dee hygiène de vie maa la ko ëpp, bu dee kattan maa la ko ëpp.
Bilaay waxoo dëgg. Bilaay waxuma do yaa ma ëpp yaram, mais ëpp ma doole.
Waa léegi taxawal, wuy ma.
Yaa ma ëpp yaram.
Wuy ma.
Waaw.
Na ma ñoom journaliste yi. Nañ ñu boole man ak yow. Entraînement 24 heures, boo wàccuwul ma yëkkati 100 millions jox la.
Ketchup, lam ji bu doon entraînement kese la. Boo demee saal yi ñu tax entraîné mbir yaa fa, waxuma entraîné, xeex bëre la ñu wax woon ne bëre. Mën ngaa entraîné ba taxaw ngay di leew too.
Wuy ma, wuy ma, xam nga man nag benn affaire daa am ci man.
Mooy lan?
Mbër mën naa wax bay bëgg a dee, waaye bu jàkkaarloog man du yëngu.
Man de wax dëggu si Yàlla, bokkuma ci Ketchup.
Waaw.
Ku jàkkaarloog Sa Thiès nokk ko.
Waaw.
Yow jaaxaloo ma.
Yàlla na la Yàlla may wér.
Mbàkk sëñ Sa.
May la jàmm, xoolal, wuy ma.
Wulli di ko def démb ma ñëw nga ne Entraîné bi.
Wuy ma. Wuy ma.
Laajal ki li ma def.
Waa taxawal.
Yow gëj na maa gis moo tax.
Wuy ma, wuy ma. Barki Cheikhul Khadim, yàlla na la Yàlla may wér.
Amiin.
Ba arbitre sifflé sama diggante ak yow. Nga maam wut si.
Barke Serigne Bamba, Ketchup, buy mam buy toog, yow taxawal rek tala say loxo.
Maa ngi taxaw di la xaar.
Maa lay fekk si, maa lay duma, nga soong ma, ma kor la dool la bu nga jaaxaan.
Jërëjëf, yàlla na ko Yàlla def, yàlla nga ñëw, yàlla nga ñëw ak jàmm.
Yow li ngay bëre xam naa li mu bëgg mooy cokkaas ma mu pakete ma bëri yooyu dafa yomb, dama lay duma.
Barki Serigne Saliou Mbacke, xamoo lu ma lay def yow. Yow yaa gën a ñàkk, yow yaa gën a ñàkk wërsëg ci at. Yow xoolal, yow yaay saraxu làmb ji, at bi yëpp yaay sarax.
Barke Seydina Muhammad, Ketchup.
Yow lañu saraxe saraxe boo xam ne bi ko juddoo ba tey mosu ñoo joxe sarax bu mel
Yow waa Guédiawaye saraxe nañ la bu yàgg.
Jërëjëf.
Balla Gaye bi képp woon na ma.
Wuyu ma. Wuyu ma. Balla Gaye woo la ak Medoune Fall woo laa ci yam, xam nga nan laa lay wax nii.
Waaw.
Bousse.
Waaw.
Bousse, Bousse.
Sori, ñëwal nii.
Bousse, Wulli nee na tin moo koy ngemb ci combat bi, tin.
Waaye yow tin ay balam jeex na yàgg na.
Voilà, tin loolu nga wax ah.
Xoolal.
Tin.
Wuyu ma.
Bari tin aha.
Ma wax la benn affaire.
Waaw.
Tin ba may ngemb la safoon dara.
Yow nag yaa ngi gën a tin de, wax dëgg tin moo may andi ma duma la daan la. Aha.
Barki démb la indi mbay cim ñu daan ko.
Bak dem itam ma ne. Añ nan.
Waa déglu ma rek.
Laa leen digal.
Déglu ma rek. Xam nga lan ngay xool.
Aha.
Lamb ji du lamb mystique, du ma ci fay 100 francs.
Yow sëriñ yi lay ngem chaque dimanche ñu ngem bër ñu daan leen.
Man de ngemb ñu ma.
Samba Ndour, Samba Ndour mi lay ngem. Samba Ndour sama waay la. Dama déglu Samba Ndour. Aha. Man du ma xas say sëriñ parce que Samba Ndour maa ko njëkk a xam te yow Samba Ndour mbay guge tax nga xam ko.
Waa léegi déglu ma.
Mbay guge tax nga xam Samba Ndour.
Fi ngay yóbbu làmb ji noonu dama koo dépassé. Samba Ndour du ma ñaanal ci combat bi. Mbay Ndour du ma ñaanal, Ibrahima Ndour du ma ñaanal. La ma doon ñaanlu ñaanlu naa ko ci combat. Sama desitu butéel yi laa indi stade, sama desitu butéel yi.
Waaw, parce que da ngay daanu.
Barke alxuraanu karim, Wulli yaa gën a doon sarax ci lamb ci àdduna, sarax.
Baax na.
Waa Këcëb.
Dañ laa saraxee saraxee ba yow da ngaa def sax.
Waa Këcëb.
Waaw.
Juróom benni mbëru Bawol ñoo ciy bëre, da ngaa bëgg wax ne Wulli lañ saraxe pour mu daanu.
Moom lañ saraxe, Tapha Tine ci moom moo ko njëkk saraxe.
Dafa seytaane.
Mais Wulli commencé am pression de.
Kii day comédien. Ah.
Eh Medoune, maa la ko wax tey ah.
Ah. Ah.
Ana Medoune.
Ma
ñu ngi lay dégg bu baax.
Yéen ñëpp yéen a ngi may dégg.
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Bis boobu benn ndamay génn, benn ndamay génn Bawal, benn ndam.
Benn.
Bilaay kon de man lay doon.
Non, yow yaay sarax bu njëkk bi.
Déedéet Ketchup, barke Seydina Muhammad, xanaa nga daw.
Yow mënoo am ndam, wuy ma. Yow lan mooy daw? Yow Wulli, su ma la tegalee benn pas, Wulli. Ma wax la benn affaire. Man gars yi ñoo ma ñemewul, mais man du ma arrière.
Man nag dama laa ñime.
Waa Wuy ma, wuy ma.
Man xam nga ne xam nga yow.
Bu arbitre ne prix, Wulli, boo barke Serigne Saliou, soo bëggee ma jël 2 millions jox ko Medoune ah. Mu téye Wulli, boo tàkkee jëm ci man rek nga jël 2 millions yi, nga tàkk rek ñëw. Yow dimbali ma rek, tàkk ñëw yow.
Jox barke Seydina ma ki nit la yow.
Yow tàkkal rek ñëw.
Barke Alaaji Fallu, dama la ne.
Dimbali ma rek yow, tàkk ñëw. Yow tàkkal rek ñëw.
Gis nga boo yéexee arbitre beeg loxo arbitre beeg sa ngaam bu toj bilaay ñooy ànd. Bu arbitre bi ne prix bu ma dee sa ngaam yi balaay wala.
Wuy ma.
Ah.
Jël bi Gën a ñaaw ci at bi laa la wax, yow yaa koy daan.
Barke sëñ Bamba, waxoo dëgg.
Déet waay.
Billaahi wallaahi, waxoo këcëb. Balaa ngaa xam ne maa la ëpp doole te yow da nga maa gën a diis, nu ne runkum daje. Bu ñu ne runkum daje, bu ma la koree, bu ma la yenee ñaari droite, barke Alaaji Fallu Mbakke nga.
Yow koy kor, yow koy kor.
Yow baax yow.
Yow kan ngay kor?
Yow baax yow.
Yow kan ngay kor?
Yow sa ko bi sa dimanche nii, xool sama kel laa nekk. Bëgg a jooy.
Léegi pare nga, léegi pare nga benn affaire.
Waaw.
La ma ñuy wax, fan nga nekk?
Maa ngi ni Kër Masar.
Wuyu ma.
Waaw.
Mën naa taal oto Médoune.
Waaw.
Médoune kaay. Ñeen ndax mën naa ñëw léegi.
Ñëwal léegi, waaw.
Ñe su la ñëwee ñu ngi ci saal bi de.
Ñëwal saal, waaw.
Wuyu ma.
Waaw.
Waaw.
Médoune.
Waaw.
Médoune kaay.
Mën naa ñëw léegi léegi, fu mu nekk nga fekk ma fekk ko fa, ñu dem géej bëre 150 combat, ma teg paquetu biscuit.
Barke Serigne Bamba, kon ma duma la, ma daan la.
Waa léegi kaay, waa léegi kaay, wuyu ma balaa.
Barke Alaaji Fallu Mbakke, boo ñëwee léegi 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 fii.
Waa déglu ma.
Waaw.
Waa déglu ma, li ma lay wax nii dafa neex.
Waaw.
Li ma lay wax musul am ci àdduna.
Déglu ma, waaw.
Léegi li ma lay wax nii musul am ci àdduna.
Mooy lan?
Léegi. Fadam. Wala ñi fa nekk.
Waaw.
Saliou Ba la.
Saliou Ba fi ne.
Saliou Ba, Médoune mu ngi may dégg.
Waaw, mi ngi lay dégg.
Xaar leen ma Kër Massar.
Waaw.
Ma indaale 500 000.
Waaw.
Jox ko Médoune mu téye.
Waaw.
Ngeen téye paquetu biscuit.
Waaw.
Ma ñëw ñu bëre man ak moom xeex.
Benn xeex wala ñëwal.
Wuy ma ci géeju kër Mbay Fall bi.
Waaw.
Ba paquetu biscuit bi jeex, bu amee benn biscuit.
Day fen, doo ñëw.
Waaye barki Muhammadu Rasulullah.
Ah, doo ñëw, waa da ngay fen.
Waaye léegi
Da ngay soob rek yow, da ngaa ñëw xeex man. Barke Sëriñ Bamba Mbakke, kon ma kon doo añ te yow. Kon ma doo la ba nga waaye.
Waaye
Këjëb.
Waaw, ñu ngi lay dégg, waxal, ñu ngi lay dégg.
Médoune.
Waaw, mu ngi lay dégg.
Barki xam nga sëñ Touba rek laa gëm.
Waaw.
Fen nga.
Barki Serigne Touba Xaadimu Rasul, maa ngi nii di taal sama oto ñëw.
Maa ngi lay xaar ci saal bi. Barke Alaaji Fallu Mbakke, boo dikkee, barke boo dikkee fii nuy.
Eh Médoune.
Waaw.
Médoune.
Waaw.
Non, ana Médoune, yaa ngi may dégg.
Mu ngi lay dégg, waaw.
Bul ma, bul ma Médoune.
Waaw.
Bul ma départ loo ba pare di dem.
Mu ngi fii man barke, yow xam nga ne yow xam nga ne man du ma ragal. Boo ñëwee fii, barke Alaaji Fallu, fii laa lay ñuuse léegi yow. Këjëb yow yi dama bëgg a meloo sax quoi.
Waaye taxawal Médoune.
Waaw, mu ngi lay dégg, Médoune ngi lay dégg.
Eh Médoune.
Waaw.
Damay bañ a départ ba pare.
Waaw, da ngay fen, du doo di ko yow rek. Barke Serigne Bamba Mbakke, boo duggee fii, barke Alaaji Fallu, si yàgg sa oto laay boole, dinaa la bu ma tax a wax loo sax loo xam ne bu ma ko wax waaye.
Waaw.
Yow ngay ragal di tapet.
Ana Médoune mi ngi may dégg.
Bousse man la, Bousse man la 95 ak Médoune ñu ngi fii taxaw di la xaar.
Day fen ki ñëwul.
Waaye léegi wuy ma, guy gi, guy gi.
Waaw.
Li ma bëgg a def nii musul am ci làmb.
Waaw.
Bëre sans combat avant combat.
Ñu ngi lay
Waaw, ñëwal, ñëwal léegi.
Barki Serigne Sall.
Eh, dañuy xeex de, dañuy xeex. Da ngay ñëw nu xeex maa yow reyante léegi, ñëwal. Maa la gën a barke Sëñ Bamba Mbakke boo waaye kii bëgg maa boo ñëwee ñëwal léegi ñu xeex mat bëgg ma koo kii maa bëgg a jab la waaye kii maa bëgg a mer la waaye kii day fan di comédien, kii day comédien waaye kii mu ma mer la waaye kii.
Bousse, est-ce que nekkul kër Bébé Bass sëdd? Bousse, est-ce que nekkul kër Bébé Bass sëdd?
Nel.
Waaw.
Ñu ngi lay xaar.
Waaw, départ leen, départ leen.
Ñu ngi lay xaar. Ñu ngi lay xaar.
Dama ne entraînement, dama ne entraînement.
Ñu ngi lay xaar. Yow rek la ñuy xaar.
Wax ko fi mu nekk.
Ah.
Waaye daa ñaata minute yaa ngi ñëw.
Dama ne entraînement.
Jeex na.
Xaar, voilà.
Léegi mu jaar corniche.
Waa Seydou.
Ok.
Mooy wetu Sédima, Sédima xam nga ko.
Deux heures rek.
Waa Seydou. Boo ñëwee ba cinéma woo ma.
Kii
Bu dikkee ma
Wuli yow Bousse daa coupé. Mu mel ni dafa am loo ko guuxal, mel ni da ngaa mer, lan la?
Non, kii dafa mën a fenn. Barke Alaaji Falu këcce, barke Sëriñ Bamba Mbakke. Non, xam li mu bëgg mooy merloo ma para para, mais kii woon na Alaaji Fallu, bu ñëwee léegi dama koy duma këcce. Maa bëgg ma sax di wax dépassé quoi. Xool, maa ngi wax rek, soo Omar may woo.
Cheikh Omar moo lay woo.
Sadio.
Jël ko.
Rek Salif Sadio.
Rek Salif Sadio moo lay woo nii.
Ah, c'est Omar.
Ah, wuli yow mbaa lii jàmm la?
Li jàmm la kay, maa ngi lay dama doon.
Man tey si ngoon laa fi jógee de, su ñu julee ba pare.
Cheikh. Cheikh.
Waaw.
Maa ngi nii di def interview, maa ngi nii di def interview nii.
Waaw.
Caméra yaa ngi la tiim, yaa ngi en direct, maa ngi nii di def interview.
Ci fan?
Ci Mprod TV ak People 221. Damay naa xamal ne leen combat bi yow yaa may andi stade bi.
Waaw.
Da ne naa leen Cheikh Omar mooy rakki Salif Sadio, ku ne dégg na Salif Sadio.
Waaw.
Combat bi noo ko gisee?
Ah, Dóor mu daanu rek.
Jërëjëf.
Waaw, Cheikh Omar lay wax ni.
Jërëjëf.
Cheikh Omar.
Waaw.
Sa waa ji combat ba mu dalee ba léegi combat bu toll nii mosu koo am.
Ah, doy na waar de.
Sa waay woo na ko léegi muy def émission, mu menacé ko ki mu war a bëreel.
Ah.
Waa ji mu war a bëreel nee na ko yow bul def dara, téel say loxo rek, sa kaw laa jëm si.
Waaw, baax na.
Ah, nee na ko nag lépp mu ngi ci loxoy Cheikh Omar, xaw ma nag foo ko teg yow.
Ah, Yàlla baax na. Waaw.
Jërëjëf sax.
Yàlla baax na. Léegi kii moom la jox ma ko.
Waaw Cheikh, waaw.
Waaw léegi.
Waaw. Boucher nee na fii nga toog di entraîner fi la lay fekk, paquetu mbiskit la ñuy teg.
Bu dikkee
yëpp lay jël, boo daan nga lekk benn te doo ci lekk benn yow.
Bu dikkee léegi ma won ko ne maa ko mën ba mu mën, bëgg ma wax lu bon waay. Waaw, maa ngi koy xaar. Këcëb barke Mouhamed ragal la, tapet la. Lamiñ la ma bëgg a jaay, bëgg ma jaxase, bëgg ma merloo. Te man ku ma xam-xam ne dof laa, dama gaaw a mer. Nii nii sax mu nga bëgg a yàq sama émission parce que mu ma bëgg a merloo, ma bëgg a dof. Mais amul benn góor bu may jaay dara, barke Seydina Mohamed. Bu dikkee léegi bu Brahmano bu ma maa lay ziyaare.
Loo koy nuyoo su ñëwee?
Maa ngi koy xaar, maa ngi koy xaar.
Kon ñu xaar ko mu ñëw.
Bañ a xaar, du ma woote ne mu ngi ñëw, xalaat ma def parce que Mohamed Souley du ma woote. Yow la xamuma yow. Fii laay toog ba mu ñëw tey, barke Alay Fa ma xool nu ma yabe, barke sëñ Ba Mbakke. Yow ça, est-ce que xam nga ma? Ma dëkk Réfane. Këcëb mën na ma woo di ma menacé may dem. Bu dikkee fii.
Wa Wulli, boobu léegi yaa ngi bëre, Wulli kañ la gëj a daan?
Yàggul. Big Pato laa mujj a bëre. Daan ko. Dem bëre liiru jaan. Door ko doo yoo xam ne comme daan la. Man Adama Diouf ma daan fii. Ak am lycée. Te Adama Diouf bi mu may daan, combat bi dañu ko jëkk a jàpp. Ba ci bés bi mu yàqu. Nu jàppaat ko, préparé wu ma, mu daan ma. Am lycée bi mu may daan, wax dëgg si la entraîné ma. Li ma pare ci combat bi mosuma koo pare ci combat. Barke Seydina Mohamed. To barke Mouhamad Rasulullah, Ketchup nan na maa merloo ma paxe mu nax ma, mais Ketchup bu dee góor la ngir Yàlla. Li muy wax bu lamb jaar dama bëgg mu taxaw ñu jaar xeex. Bari sama bakkanu doom, billaahi wallaahi, sama bakkanu doom. Ketchup bu ma songe Yàlla na ma Yàlla rey.
Lenn ñi nga xam ne ñooy bëgg Wulli di say fans gëj nañoo gis ci yow ndam, lan nga leen di wax le 12?
Ketchup bu ma ko dóorul Yàlla na ma Yàlla rey.
Ba mu tëddal boppam.
Bu ma ko dóorul Yàlla na ma Yàlla faat le 12. Barke Seydina Mohamed. Bu ma xew nag Ketchup Yàlla na ma Yàlla rey.
Yow waxi xeex nga wax, waxi daan de.
Daan bi bu encaissé samay Ketchup boo ko bëggee daan da nga koy noq, da nga koy duma, ragal la, tapet la. Man bii muy bëree nii du ma ko def ay combine, du ma man combine ma, du ma combine, waxtaanu ma, neexalu ma.
3 millions bari na de.
Ma yow kii yor dara lan la yor moom lu muy liggéey booy xam nga moom nañ bay ay damay teg nangam, damay teg nangam di woon nit ñi ne dafa am yorut dërëm.
Yorut dërëm.
Te lii muy bëreek mbër yi ay waxtaan, barke Seydina Mouhamed, waxtaanu ma, combine ma, damay rente ak moom. Man borom jom laa, lam jom moo koy def. Bàyyi li mu ma fay kenn ma ko fay kilam. Xalaatuma ñëw.
Ba nga dalee bëre ba léegi.
Kese kenn mu ma ko fay, xalaatuma ñëw di waxtaan ba combine. Nanu bay promoteur dina fay xaalis ñuy waxtaan. Te moom mbay nee na dafa comme nag Jokkel, mais xanaa moom mooy combine, mais Jokkel moom du combine. Wala sëñ Ba Mbakke.
Ku appel vidéo.
Jokkel du combine, barke Alaaji Fallu.
Médoune, Boucher woote na appel vidéo. Boucher ngi nii woote na appel vidéo.
Barke.
Ki départ agul.
Boucher ankay, Boucher ngi nii woote na appel vidéo.
Waaw Boucher, fa toll?
Waaw baax na, ñu ngi lay xaar, ñu ngi lay xaar sériment bi.
Médoune. Médoune, Boucher départ na.
Boucher départ na de, Médoune.
Médoune. Boucher ngi nii départ.
Ñu ngi lay xaar sériment bi, bu dikkee fi mu mis ko ba mu réglé.
Boucher ñu ngi lay xaar.
Barke Alaaji Fallu ñëwal léegi waaye coupel kii.
Dañ ko xaar tuuti.
Non, naa ko xaar.
Médoune coupel. Waaw, ñi nga xam ne ñooy xaar Wulli di say fans ak ñi la bëgg ak ñëpp, lan nga leen di wax?
Li ma leen di wax mooy di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñi ma jàppale ci combat bi. Ousmane Noël Dieng, maa ngi koy sant di ko gërëm. Président mouvement MJK. Noël. Waaw, ku baax la Madoune. Parrainage yi, Ousmane Noël li mu def Kaolack kenn defu ko. Dafa toog këram ne ñëw leen parrainé ma. Di samedi am na 10 000 parrainage. Ousmane Noël. Benn politicien mos ko am Kaolack. Fii mu toll, Noël mooy l'homme fort de Kaolack, moom la waa Kaolack ñëpp jox bopp parce que moo leen di defal social. Combat bi nee ma combat am la, dina ma jàppale bu baax a baax a baax. Maam Ablaye Fall wax naa ko. Trésorier général trésor public. Jaw Imo, maa ngi koy sant. Jaw Imo mi nekk Liberté 6 dëkk Touba. Di jaay terrain, di def terrassement. Jaw Imo aussi, combat bi maa ngi koy woon na ma ci jàppale bu baax a baax a baax a baax. Pape Modou Fall sama nit la, maa ngi koy sant di ko gërëm. Pape Modou Fall. Moom itam vraiment jàppale na ma bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.